Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Duñu wax ba jeexal te duñu wax combat bi nga xamante ne bi Ibrahima Diop Kajoor Production moo ko décroché, muy diggante Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, ak Gris Bordeaux, troisième tigre de Fass. Combat boobu muy combat diggante Pikine ak Fass, muy dër bi te yàgg na. Boo gisee combat boobu?
Waaw, loolu làmb ji neex la, làmb ji neex la. Damay wax rek li tubaab di wax moom mooy la l'expérience face la face à la jeunesse.
Face à la
Làmb ju neex la. Waaw, li tax mu neex moom mooy Ama daa gëj ci làmb.
Waaw, plus de 4 ans.
Booy seet ba arène nationale bi tijjee ba léegi, day ñëw amu mbër rek. Waaye kenn ëmb ko ñëw.
Day gunge rek. Wallaay.
Kenn gunge ko nag, ñu war koo xam ci bis boobu noonu. Ki muy bëreel nekk ndaanaan. Waaye ñëpp ne nañ daa jeexal. Waaye lim dig lim andi si digganteem ak Balla Gaye bii, bu ci yokkee tuuti seen combat dina métti de.
Gris Bordeaux. Dina metti.
Waaw. Booy seet ba Gris dafa nekk mbër moo xam dafa mën a kuy teg droite.
Kuy teg pied droite, waaw.
Te Ama droite lay teg.
Ama droite lay teg.
Loolu tax garaaw ba pare. Ama booy seet xeexam règlement deful nekkul règlement.
Réglementé wul, waaw.
Te Gris day xeex xeex bu règlement.
Ñenn ñu ne Ama amul garde.
Waaw. Parce que loolu ñoru ko ci làmb.
Garde bi dafa des. Ñoru ko.
Moom naal daan ñibbi rek.
Jàpp rek, jàpp daan la.
Waaw, chaque jour làmbam. Moom day wax ne bëgguma sonal samay supporters. Naa fi gaaw jóge rek lay def.
Du sonal arbitre, du sonal supporter am.
Waaw, mais nag làmb des fois, li Max Mbargane di wax, dañ lay séentoo fetal nga fit.
Nga fit.
Dañ lay séentoo fetal nga fit. Lii war si làmb ja moom moo xam ak staffam, xam naa dinañ ko préparer. Mais daal làmb moom dañ koy séentoo fetal des fois nga fit. Mais làmb jooju nekk na nag làmb joo xam te ne làmb ju neex la.
Làmb ju neex la.
Li tax ma ne day neex moom mooy, ku ne xam na ne Ama kenn du taxaw si kanamam.
Waaw, kenn du taxaw ci kanam.
Te góor du Gris Bordeaux loxo yi da koo déggal.
Waaw, te Gris dañuy gis moom kaay xeex moo ko gënal fuuf kaay bëri.
Kaay lekk fuuf.
Waaw.
Man nag li ma jaaxal moom mooy dafa bàyyiwul lam ne, parce que mu njëkk sax dañ ko xamee woon xeex lool. Mais da doon song song, waaye xam na ne ku ne xam na ne ak poids bi mu jël nii nii. Xaw ma nag moom ndax mën na koo dundi si diggante ba. Waaye bu wàññi woon li mu andi si diggante mag Balla Gaye bii tuuti. Combat bu est-ce que xam nga saison du ko dàq si combat du ko dàq saison bi.
Kon yow état bi mu indi digganteem ak Balla Gaye mu war a bëri ak Ama Baldé, da ngay jàpp ne da ko war a wàññiwaat.
Dafa bëri. Dafa bëri, lu mu gën a wàññee baax.
Lu mu gën a mobile.
Xam nga bu dee bëgg nga dégg dëgg, dafa am mbër yu loo xam dañ koy fooyee.
Muy.
État de forme nga jëm nga jël âge. Nga doon posé 150 kilos mbaa nga doon posé 125 kilos. Ba ngay nekk ci état, maanaam ngay am 28 ans, nga dem ba am ay 40 ans mbaa 39 ans. Ngay posé yow amoo tax nga 128 nga 125 nga doon am. Nga dem ba di am ay 40 ans. Commencé di wax di posé 150 kilos.
150 kilos.
Loolu baaxut. Loolu baaxut.
Day indi ay handicapé ci biir.
Bu baax. Da ngay gis ne tey jii nii différence ba nga doon dafa bi mu am daa bëri.
Dafa bari.
Bëri gi mu bëri moom mooy sa âge bi. Plus sa poids bi. Da ngay yenn chaque jour sa poids bi. Sa âge bi da ngay yenn chaque jour poids bu mu antanu.
Mu antanul.
Antanu ko. Loolay problème bi.
Ndeysaan.
Kon da ngay seet ne tey jii nii ñoom ku ci gën a jeex rek, ku ci gën a tuuti rek, sa safara ci lay gën a ñëwee.
Ci la gën a yokku. Ñu gis Gris Bordeaux bi mu jógee arène nationale yàggul. Ama wax nga ko, ñëwagul arène nationale pour bëree fa. Mais Ama toog 4 ans bëriwul te Gris Bordeaux moo mujjee compéti. Ndax bu ñëwee ci làmb yooyu problème mu repère mënu faa am. Perte repère.
Waaw. Waaw, bu baax. Mun na fa am. Waaye ku ne xam na ne Ama moom dafa mën làmb. Te moom chaque jour li gars yi suur si moom dóor sóoru sóorul loolu de.
Sóorul loolu.
Moom boo bi suuflee naa fi jóge lay wax.
Naa fi jógee.
Naa fi jógee ba suuflee foo taxaw dara fay fekk. Kon moom combat moom amul xel ñaar.
Amul xel ñaar.
Waaw.
Gris Bordeaux mu ne buumu jaam bi dafa war a dog ndax Ama dugg na écurie Fass, am lu mu fa def. Daan na fa Balla Diouf. Daan fa Papa Sow. Daan fa ki nga xam mooy Tafa Gueye 2. Su ma juumale ak keneen.
Waaw, Tapha Gueye 2.
Waaw, léegi nag Gris Bordeaux est-ce que nekkul tamit daa war a fajal ñooñu seen mer buuma dagg fa tey?
Ah, kon dina liggéey li ko war a dindi. Waaw, di ko liggéey li ko war a faj parce que état mook Balla Gaye bii mu andi. Bu andi woon état bu xaw a kii tuuti di nga gis ne day daan Balla Gaye. Parce que dem na benn instant Balla Gaye boobu mënatul taxaw. Bu daloon si comme làmb ji jeex.
Làmb ji day jeex.
Waaw.
Te kon.
Comme lu mu gën a wàññee poids am. Day am da koy apporter lu bëri sax.
Mu gën a am li mu bëgg.
Parce que moom bagarreur La bagarreur la. Comme bagarreur la te dafa xam fi muy dóor. Waaw, ki muy dajal nag xale la.
Combat ak Ama Baldé, xeex moo ko jeexal wala bëre?
Non, bëri ci bëri lay mujj, mun na jeexee sax si xeex nag. Parce que kenn xamul.
Kenn xamul.
Kenn xamul, làmb moom daanaka da ngay wax ne lii rek waaye kenn xamul lay am. Waaw, mais xeex ba dina am moom. Waaw.
Ama Baldé affronté na ak champion bu nekk war a jano kii di Gris Bordeaux. Loo jàpp ni la war a liggéey pour am ndam ci kaw Gris Bordeaux?
Fii mu du bàyyi fi yoonam. Doo ko wax mu bukk mu teggi tànkam.
Liggéey.
Li ko doon may ndam lay te andiwaat rek. Ci Waaw, parce que tey jii nii kii muy dajal, ku ne xam na ne xeexkat la.
la indiwaat.
Mais est-ce que bu ko Ama sëkkatalee dina xeex?
Ndax dina xeex.
Noonu lay wax ni. Waaye man gisuma ne Reug Reug kii nii.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux ne mbër nu mu toll. Boo doxee si kawam dina la samp gauche droite am yooyu.
Gauche droite, waaw.
Di nga ko encaissé moom. Waaw, yaa xam da ngay jay jay, yaa xam da nga koy dékku taxaw nag. Parce que magam moom ko jëlee nee na mooy damay toog di dégg pëm pëm sama kanam. Sama grand amateur maa ngi koy.
Amateur, waaw, moom jël na ko.
Waaw, moom Waaw, xam na ko.
xam na li muy saf.
Barki Demba Ndiaye Balla Gaye jël na ko.
Waaw, am na lu mu ci encaissé.
Loolu léegi nag dañuy xool ndax moom dina ko mën a dékku. Ndax sax est-ce que Gris Bordeaux dina xeex? Parce que làmb loolu mun nañu wax nii rek.
Waaw.
Mun na bañ a xeex sa làmb ji.
Mun na ñëw bëre.
Waaw.
Est-ce que mu ñëwee wura ci bëre, Ama wura ci bëre lu xaw a doy waar?
Gris moom day xeex moom. Waaw. Maanaam soo déggee ma ne est-ce que dina xeex, est-ce que Ama dina ko may fu mu xeexee?
Faaw mu xeex. Nga ko may fu mu xeexee.
Waaw.
Loolu wax la de.
Waaw, est-ce que Ama dina ko may fu mu Waaw, loolu lay wax ji.
Fu mu xeexee. Combat bi ci kan la gën a diis moment bi?
Ci kan la gën a?
Gën a diis.
Non, fi mu ne nii Gris amatul lu muy perte si làmb.
Mais gars yi Bee passé weyal nañ ko trop, bi mooy sa dernière chance.
Ñan nga bëre? Non, loolu wax ju yàqu la rek.
Jëlaat na combat bii nii. Est-ce que bii nekkul da ko war a gagné pour dëggal ni kat moom mooy troisième tigre de Fass.
Xoolal. Loolu Loolu wax ju yàqu la rek. Gis nga Sénégalais. Dañ bàyyi loolu ñuy wax. Da ngay ànd ak nit ki muy neex, mu am 10 combats da 10 victoire, am benn def nga commencé ko xarab.
Ko xarab, waaw.
Gris Bordeaux façon ndam bu ne am na ko Fass. Façon ndam bu ne am na ko Fass. Maanaam bi mu demee Fass ba Fass daanaka ñu naan deñ nag deewut. Moom moo ñëw téye leen Drapeau moom moo ko téewul.
Moo ko dundal.
Waaw, yooyu nañ ko bàyyi.
Mais gars yi ne nañ nag.
Gris dugg si làmb mukk ba wane ak ñàkk fayda mbaa ñàkk fulla.
fulla ak ñàkk
Te saa yu bëri ba pare nga kontaan. Ndax day chaque jour léegi amateur soxla, xam nga amateur dañu bëgg ñun ñuy. Ñun mbëri ñuy reyante.
Waaw, ñuy reyante.
Waaw, ñoom dañu Gris da koy teg.
Daa am ñoo xam ne jaxasekat lañ, waaw.
Gris day ñëw teg alxatri.
Waaw, samp jaaga.
Ba mu neex Sénégal maanaam làmb ji day neex parce que moom day wax nañ jaaga. Nañ samp jaaga. Kon kooku noonu.
Gars yi ñu ne
Wax dëgg Yàlla, li nga ko war a wax moom mooy ñaax. Waaye waroon naan ko ay benn bii moo des ak benn kii nekk mbër opté mbër. Def dagg licence am nga ne ko doo bëri. Yow ko boo dul ñëw làmb ji du ma ñëw rek.
Du ma ñëw.
Loolu lay wax ji.
Ñu ne troisième, ñu ne 3 mai 2015 la gëj a am victoire.
Waaw, mais loolu Yàlla Yàlla moo ko dogal de.
Kon combat bii nii waru koo perte.
Loolu man di loolu laa jàpp. Yàlla daal moo ko dogal.
Ama Baldé pour mu bëreeg ñenn ñi ci kaw la boog, pour mu bëreeg au sommet, maanaam ci roi des arènes bi, faa mu battre ki nga xam te mooy Gris Bordeaux. Ndax tamit loolu moom dina yomb ci moom?
Non, moom yegg na au sommet. Moom Ama Baldé la. Sa Thiès. Reug Reug mii ngay dégg. Boy Niang, ñooñu yegg nañu au sommet. Parce que poids lourd am na fu ñu toll fu mu ne nii. Booy wàcce leen. Looloo tax Sa Thiès bu jëlee Reug Reug seen diggante comme njariñ ñëpp xam nañ ko. Waaye tey jii xoolal Tapha Tine fa mu dem. Daanaka yegg na bu yàgg. Waaye tey jii nii Ama mi ngay gis nii fa la force mu bëre kenn. Te bu bëree kooku même waxuma ko ñaaral moo ko bu amoon defet day bëraat ak poids lourd.
Di bëriwaat ak poids lourd.
Parce que diggante ak Modou Lo day bëri, dañ koy bëre par la force.
Mais Tapha Gueye nee na dafa maîtriser Ama Baldé. Maîtriser na ko, xam na ko.
Waaw, Tapha Gueye bu la waxee loo xam nga. Tapha Gueye moom daanaan kullu fadilin si làmb. Waaw, moom bu la waxee loolu xam na ko. Waaye l'essentiel la xam naan daal. Làmb jooju la war Gris Bordeaux dëgg dëgg dëgg, bu ko defee sa làmb ji di nga gis combat bu métti.
Bu méttee métti.
Métti, waaw.
Làmb jooju ci xeex lay jeexee.
Dina mën na jeexee si xeex.
Mën na am door mu daanu.
Mën na nekk kañ. Waaw, kii ki muy maanaam Ama ki muy bëreel bagarreur la.
Bagarreur la.
Te chaque jour da nga gis ne Ama buy soobu day ak du am garde normal.
Du am garde.
Buy ñëw. Moom danaan naa la jàpp daan dem sama yoon.
Ku dàq bëre ñoom ñaar?
Ah, ñoom ñëpp bi ku ci wax ci ku dàq bëri xam naa daal xeex moom Gris Bordeaux ko mën ci xeex, waaw, moo ko dàq xeex.
Day diis. Gris Bordeaux moo avantage ci xeex bi.
Waaw, moo avantage su xeex bi.
Am na solo.
Ama tamit mun nañ ne moo avantage su bëri ndax moo gën a féete xale. Waaw.
Ndeysaan, kon Tidiane, bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan nañ bu baax.
Le professeur de Lansar.
Tawfeex.
Amal jàmm.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.